Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sunu mbokkum taalibe mi fi wàññi ko, ñu wax ne wàññi ko na fi, Yàlla na ko Borom bi subhanahu wa ta'ala yërëm te jéggal ko te xaare ko aljana te yaatal barabam, defal ko fa ay leer te cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam, mu dugal ko aljana, dugal ko ci biir yërmandeem te ate ko ci. Waaye ñoo ngi ñaanit njaboot gi mu fi bàyyi, moo xam ay waajur wala ay doom wala ay soxna, yal na leen Yàlla teg loxo, yal na leen Yàlla dugal ci ñaanuk Sëriñ Tuubaa ga mu ñaanaloon ñi aju ci moom ñëpp, mooy waltu bashir bi yal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini. Yàlla jëlal mbégte def ko ci xolub képp koo xam ne danga aju ci man te ñàkk say waajur. Loola mën naa gën a yaatu, ñàkk sa boroom kër mu bàyyi la fi njaboot gu sew, ñàkk sa, ñàkk sa, ñàkk sa ba mu gën a bëri. Nee na Yàlla ñooñu, Yàlla na nga leen wutalal mbégte ci seeni xol ba suñ naree xalaat seeni waajur di stressé, defal mbégte man ma nekk mbégte ci seen biir xol, buñ ma xalaatee fàtte lépp loo xamante ne nii waroon nañ ko dund ci stress. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Kooku nag war nañ koo wuutal ci njabootam gi. Am na ak ceetaan, moo xam ci jëwrini daayira yi la, wala ci jëwrini kuréel yi la, wala ci taalibe yi la, wala ci kilifa yi la. War nañoo gën a takku taxawaat ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, xool nan la ñuy ànd ak ñoom suñu nekkee ci ay jafe-jafe, 10 dërëm di leen faj, ñu bañ a toog di seetaan rek ba million war leen a faj, bu dee ñu dem di jaale ji. Nañu taxawu taxawu wante te Yàlla rek tax nag, di ko def te Yàlla tax. Ku nekk ci ay jafe-jafe nañu la taxaw. Sëñ bi, alal ji ñuy jël di ko jox mburum làmb mu war a bëri ji, futtiku ba ne dung ñu fay ko, mu def jullit fay moroomum jullitam, ab jullit fay leen, dajale ay jullit ne leen dóorante leen. Kooku boo mënee yëkkati alal di ko jox, wala nga yëkkati ab musicien kàcc kàcc, jël alal ju takku jox ko, jàpp ne ab murid saadix la, te bu génnoon àdduna ay waxam desu ko ko tegal. Wala nga jël sa alal jox ko, jox ko, jox ko, mën naa gën a yaatu ci loo xam ne aw tur dong nga cay bëgg, doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon taxaw njaboot gi jot na sëkk nag. Moo xam da ngeen a bokkoon ab daayira, dem ba yëg ne am na tawat ju ko gaar, daayira bi yëpp war a jóg seet ñaataa ko war a faj, ñu taxawu ko, faj ko ba mu wér, su dee Yàlla namoon na ci moom ak wér. Mbokk yi saa nga bokk ci ab daayira, tawat, nit ñi mën nañoo toog lu yàgg duñ la laajte sax, waaye bu dee cotisation moom jëwriñ ji foo mën ne dina la loqali. Waaye am na xeebu gooy xeebu comme sama classe gi, mën ngaa faatu te duñ ko yëg. Sëñ Tuubaa nag xamul taalibe bu siiw ak bu siiwut, taalibe bu tege ci yoon wi la xam. Ñëpp la Sëñ Tuubaa yamale, amul kenn ko extraordinaire ci Sëñ Tuubaa ku dul ki gën a jub, gën a tege ci yoon yi, comme ni Borom bi subhaanahu wa taala waxee rek, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Amul kenn ku extraordinaire ci Sëñ Tuubaa, ci moo xam sa da ngaa gën a rëy ay yére, wala da ngaa gën a nangam, wala da ngaa gën a nangam. Ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa la, njaboot gi nañ leen ko sàmmal. Kon ku tawat ñu taxawu la ba nga wir, ku nekk ci ay jafe-jafe ñu taxawu la, te wàññi lu bëree bëree bëri ci li nga xam ne doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di dimbali ci jamono jii, di jël alal ju bëri di leen ko jox, pattuñu, laggiwuñu, gumbuwuñu, defuñu dara, nekkuñ ci benn programme, te ay junni taalibe nga tëdd feebar, ñooña di ko di kenn xamul lu leen di wutal. Kon taxawaay yi nañ ko gën a dëgëral, tàmbalee ca kaw ba ci suuf nag.
Lépp Sëñ Tuubaa la. Moom ku ëmb yërmandeem, yërmande taalibeem yëpp la. Daana wax ne ñi may liggéeyal, waqdi xawaaiji alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu, fi xidmati wahab lahum maaraamu. Xam gim xam taalibe yi yëkkati seen alal di ko jox, di ko def ngir Yàlla. Sëriñ bi daa ñaan Yàlla ne ñooñu aajo juñ am, Yàlla na nga leen ko fajal. Buñ am benn aajo buy taxaw, aajo buñ am na nga leen ko fajal. Kon nañ gën a dëgërante ñun taalibe yi suñ biir, nañ gën a bàyyi xel te wàññi ngistal yi, wàññi ngistal. Ngistal faju dara, day boo ko jëfee ba wan ko ginnaaw jeex na, day ruus pënd bu naaw. Te ngistal bokkaale bu ndaw la, nañ ko bàyyi xel, amul njariñ. Am na ñoo xam ne duñ dimbali kenn tànk nit ñëpp yewuñu ko, filmer ko mu doog ko def. Am na ñoo xam ne fekk faatuwoo duñ mën ci yow dara. Kon nañ gën a defaraat mbir yi, gën a soppiwaat, gën a xool naka la ñuy àndee, di bàyyante xel. Koo ci bokkal daayira ba gisatoo ko, yëg ne tawat na, na jëwriñ ja jóg sol dàllam, tibb ca keesug daayira ga. Keesug daayira gu am ab million, ab taalibe tëdd feebar, 5000 francs di ko faj, mënoo yëkkati ca kees ga teg ko. Xamoo daayira kon, xamoo daayira, xamoo Sëñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Muntaxa jamono yee ci ginnaaw, nga xam ne ñii ñëw ci kanamu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñii laaj mën naa am sax ñu ëpp, ñoo ëpp ñuy joxe. Moom ngir mas a dégg mu ne ñiy joxe nañ arrêté te bàyyi ñiy laaj ñu ñëw. Loolu yàggut, Sëñ Muntaxa ngi dund, ña ko fekke woon a ngi dund. Yàlla na Yàlla yàggal leen fi. Kon nañ gën a defaraat taxawaay yi, mbooloo yi ñuy def di ko dajale, di dajale xaalis bi, alal jooju noonu, ku ci am jafe-jafe, feebar wala tànk buy metti wala nangam, nañ la taxawu ba nga wér peng, ñu continué waat. Loolu mooy sàmm njabootu Sëñ Tuubaa gi. Loolu mooy gën a sàmm njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaye ceetaan gi bëri na ci taalibe yoo xam ne dañ taalibe bu feebar bokk ci ak kuréel, sëñ bi nga gis ko. Ñi koy bañ a wax, am na ñoo xam ne xam lu ñuy ragal mooy am na noon boo xam ne kat boo nee taalibe sangam ñu ne waaw koy waxoon nañ leen ko seen sëriñ si. Du loolu. Gis nga, gis dëgg goo xamante ne war nañ ko jariñoo, bu ñu ragal mukk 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 ci wax loo xamante ne danañu jariñ, di ci xalaat koo xam ne buñ ko waxee da cay kontaan wala da cay kii. Déedéet. Ñu ci bëri sóoraale waxa bés yi moo tax lu bëri nanguñ ko wax, ndax jàpp na buñ ko waxee nañ ci bég, nañ ko nañ. Léegi nga gis ku commentaire: waaw, waxoon nañ leen ko seen sëriñ si nangam. Dama ne la man sama dallu sëriñ, barke Ahmadou Bamba, billahi wallahi wa taala, oto bii gaare kër Sëñ Muntaxa moo ma gënal wàll yu fanaan feneen te contre Sëñ Muntaxa. Barke alxuraan, oto bii gaare kër Sëñ Muntaxa wala oto bi nga xamante ne ni wala ki xamul dara nangul Sëñ Tuubaa moo ma gënal ki jóge aras léegi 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 te nangulul Sëñ Tuubaa. Waaye li ñu war a waxtaane nañ ko wax. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.